Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu Kali, di lay ziar bu baax a baax. Di lay
Ñoo ngi lay fay.
Di baalu àq sénégalais yëpp, parce que yombul daal. Maa ngi ziar ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Waa Parcelles Assainies, gis naa taxawaay bi. Yàlla mu yor fay nag, yàlla na leen Yàlla fay si barki Seydina.
Ok, ñu bàyyi la rek nga présenté wu, nga wax sénégalais yow yaay kan.
Waaw, man maa ngi tudd Ahmed Ndiaye, di doom ci Nogoy Bey, di frère, petit frère si Fatou Ndiaye bi nga xam ne moo génnee ndeyam si biti, ànd see ak jëkkëram, ñoo bokk ndey ak baay.
Ok, Fatou Ndiaye.
Ak man.
Ak yow yéen a bokk ndey ak baay. Kii ñu affiché photo bi, kii mooy jëkkër ji, kii mooy jëkkër Fatou Ndiaye.
Kii mooy Abdourahmane Diouf.
Abdourahmane Diouf. Ok, léegi mën nga expliquer sénégalais yi, Abdourahmane Diouf fan la dëkkoon? Seen kër la dëkkoon bu yàgg wala feneen la dëkkoon? Problème bi nan la Abdourahmane Diouf def tey ba Abdourahmane Diouf mën a génnee sa yaay, nga xam ne nee ngeen seen papa moomoon kër gi, da ngeen amoon ay doomu baay, waaw wala déet? Léegi daal damay tëj sama micro, nga expliquer clairement sénégalais bu ñu dégg sa version dinañu xam dëgg dëgg. Bisimilah, gars yi ñu tapote.
Waaw, histoire bi nu mu demee yàgg na, parce que sam papa mi ngi gaañu 92. Après ba sam papa gaañoo, ki yoroon kër gi muy sama rakk papa mu dëkkoon unité 18, moom moo mujjee woon yor kër gi. Moom it à la fin dafa noppalu ko. Ba mu noppalu ko nag, kër gi ñu jël ko yóbbu ko ci wàllu yoon. Abdourahmane Diouf mi ngi dëkkoon unité 21, si côté kër sëñ Fallou, doomu sëñ Fallou, sëñ ab doomu sëñ Abdou Karim Mbacke, fa la dëkkoon. Côté que ñoo bëgg Fallou Baas, fa la dëkkoon. Fa la doon loué, daan fay chaque mois 175 000, su ma juumut ci ay wax, parce que loolu la doon wax foofu lay, loolu la doon fay, 175 000 appartement. Par la suite, li ma ne sama papa ba mu gaañoo, mooy sama papa ki ma naan papa bokk, mooy sama rakk papa bi yoroon kayitu kër gi. Ba mu gaañoo léegi de, kër gi dañ ko yóbbuwoon si wàllu yoon. Bañ ko yóbbee si wàllu yoon, moom jabaram moo ko wax, mais sama yaay woowu ko. Abdourahmane Diouf da kaa yëg, moom moo déplacé wu ñëw suñu kër. Te li may wax.
Dooguma la, lan moo taxoon ngeen yóbbu seen kër gi ci wàllu yoon? Lu xewoon?
Sama doomu baay dañoo soxla woon seen part ci wàllu kër gi, parce que sama yaay kon moom moo nekkoon ci kër gi. Sama yaay moo waxoon moo leen di jukkil jox leen. Moo taxoon à la fin ba sama papa gaañoo nag, moom moo téyewoon kër gi. Ba sama papa gaañoo, ñu jël kër gi mu dem ci wàllu yoon. Ba mu demee ci wàllu yoon, ñoom ñu waxtaan en tant que famille, ñu ne daam Nogoy Bey mooy sama yaay, yow mi nga xam ne yaa nekk ci kër gi, teggilal famille bee une somme de 5 700 000 et quelques. Mi ngi nekk année 2001. Abdourahmane Diouf moo jóge këram, moom mooy wax de, audio la, audioom laa yor. Mu ne ma: sa yaay woowu ma, maa gis sa yaay nekk ci problème, man maa ko jëlal avocat ba gañe projet bi. Ba mu ko gañee, dafa ne ñëw ba sama yaay ne ko: mère, toogal, danaa la gérer sa problème. Moom moo doon dem tribunal di lijjanti wàllu kayit yi, ba mujjee tee kayit bi nga xam ne mooy kayit bi may wane ci écran bi. Xam naa duñ ko gis. Kayit bi, ñun musuñoo yor kayit. Sama yaay jàngut, sama taawu yaay jàngut, sama grande sœur bi naan Fatou Ndiaye moom moo amoon niveau étude. Man mi di wax ak yow, à l'époque aw moo niveau étude, mënuma sax lire normal bay xam phrase lu muy tekki. Kon Fatou Ndiaye luy njaag moom mooy njaag, parce que jour bi nga xam ne sama yaay booy dafa ànd ak Abdourahmane Diouf jël avocat mu yóbbu ko ba ñu gagné procédure bi, Abdourahmane téye kayit bi. 2001 la kayit bi. Li tax Abdourahmane génnee ko ci ay werante la ko génnee, mais après dinaa leen expliquer exactement na lañ def ba jot kayit bi. Léegi kayit bii nga gis nii, ñu ngi si attribué la dame Nogoy Bey, parce que wàllu famille la, du wàllu jaay, parce que kayit bi kenn bindu si acte de vente, wàllu partage la. Ñu ne famille bi nga xam ne ñoo nekk si kër gi nañ jox famille bi une somme de 5 millions. Abdourahmane Diouf moo jël engagement bi nga xam ne ba mu koy jëlal avocat, ni mu jëlee avocat engagement am, noonu la jëlee engagement am, woo sama doomu bàyyi ne leen: kaay leen jël Nogoy Bey li nga xam ne moom la leen war a jukkil. Loolu ab audio la, mi ngi nii si man. Après mun naa leen ko tegal pour ngeen déglu ko. Moom mooy wax ci noppam ñuy dégg. Mu ne daam Nogoy Bey Moom la yoon ne carrément joxal famille bee une somme de 5 millions 700. Moom Abdourahmane nee na man maa jël chèque jox sa yaay, sa yaay libéré ñële pour kër gi ñu féetee woo ko. Audio la, mi ngi sama téléphone, dinaa leen ko tegal léegi soo leen bëggee, soo leen ma mayee sax temps ma teg ko pour ñu continuer, s'il vous plaît, parce que pour ngeen comprendre rek, parce que wax bëgguma wax sans preuve, parce que ñiy déglu, déglu leen pour ñu xam li Abdourahmane wax. Nee na maa jël chèque bind ko jox ko sa yaay, sama yaay, sama yaay jox famille bi pour libérer leen, pour kër gi ñu féetoo ko, parce que kayit bii daam nogay bii lañ si bind, wàllu jukki la, du wàllu jaay. Abdourahmane moo jël engagement, déglu leen.
Bi décision bi génnee, bon, maître Diallo, il a fait dispersé bi ñu ku nekk la nga war a am. Donc sa yaay devait payer la moitié de la maison, somme bi 5 millions 900 et quelques mille, pratiquement 6 millions daal. Waaw, parce que man maa ngi fay 6 285 000. Donc mooy loolu, frais notaire bi ak frais maître Diallo yëpp maa ko fay. Donc mooy chèque boobu ma defal pour maire bi mun a jox ñee libéré leen quoi.
Dégg nga, mooy chèque bi mu ma.
D'accord, dogguma la fii. Ci ban base la Abdou bi jël presque 5 millions pour fay ko sa doomu bàyyi? Si lan moo tax mu fay ko? Si baaxam la woon wala da leen ko lebal wala si ban base? Ku ko joxoon xaalis bi tamit xaalisam la, foofu tamit mu leer.
Loolu dama la jox benn réponse par téléphone laa la koy joxe, parce que lu ma la wax lu ne par téléphone. Moom ba muy ñëw si kër suñu kër, c'est pour aider ñu, parce que loolu moo ko tax a jug, parce que moo tax mu jël sama yaay avocat ne ko dama lay jàppale, dinaa la teggil ak sa doomu bàyyi kër gi nga féetewoo ko. Aide moo taxoon mu def ko. Mais la mu wax parti bee, déglul ma jox leen ko, mun naa leen ko jox ngeen déglu ko, parce que looy wax lu nekk na leer, parce que bëgguma wax loo xam ne ëllëg dañ may poser question ma naan li may wax du dëgg, parce que amul, c'est pas vrai, loolu laay bañ. Parce que Sénégal, déglu kii di wax ni ñoo bokk benn baay, moo ma mag foofu. Moom keroog ba waxtaan ba amee, moom foofu la ko fekk. Déglu lan la ko wax, moom lan la wax. Kii ñoo bokk benn baay, mi ngi tudd Assane Ndiaye, sama grand frère.
Fi mu toll nii tey jii boobu fi nekk nii, boo waxoon sa avocat boobu mu saisir maître Dial Gueye, bu saisiree maître Dial Gueye, document yi fu mu mën a nekk, bu ko mën na koo génne tegaatal, génneel ko mbir yi benn par benn ba mu leer. Du mbirum jaay, jaay ñu mbirum famille la. Dañoo toog waxtaan suñu biir, ñu ne kër gi bëgguñ ko perdre, mais comme famille bee ña nga fa te ñoom bu ñu mënee jukki ñu jukkil ñi fi ne, ñoom ñu féetewoo kër gi. Nii la problème bi demee woon. Moom mu jël engagement ne moom mooy lebal sa yaay, ñu jukkil ñee, après ngeen remboursé ko. Leneen la mu def nag, loolu ay pexe boppam la lu mu laloon, mais lii loolu moom jubul.
Kii kon dégg nañ ko ñu ñëpp, kii ñoo bokk benn baay. Lii wàllu famille la woon, ñu ne famille bi nañ jox famille bee une somme de 5 millions. Du wàllu jaay, wàllu jukki la. Moom Abdourahmane moo ne sama yaay toogal, danaa ko gérer. Gis nga kayit bi ñu jox sama yaay wàllu tribunal, ñi ko jox si 2001, ñu ne ko jox nañ la un délai de 3 ans pour nga jox famille bi une somme de 5 millions. Moom moo mus a téye kayit bi, mus ñëw téye kayit, parce que sama yaay amul jàngut école bokk, comprendre. Léegi Abdourahmane ba mu defee lii ba pare, dafa woo sama doomu baay muy 2005, ne leen kaay leen jël li ngeen waxante woon ak Nogoy Béey, mooy wàllu jukki bi. Moom si jëm boppam moo woo sama doomu baay ne leen kaay leen jël. En plus devant notaire la ko defee. Ba mu defee devant notaire, mooy dafa jël chèque bind si exactement la dame notaire maître Binta Thiam, moom la versé xaalis bi. Chèque bi mi ngi nekk nii, chèque bi mi ngi nekk nii, lii mooy chèque bi, 6 millions 200 et quelques mille, 80 et quelques mille. Xool, lii mooy chèque.
Bu ko wane, TikTok day bañ, bu ko wane, waxal rek wax.
Jërëjëf, excuse-moi. Moom la génnee, moom la joxe, comprendre nga?
Ok.
Moom la joxe pour sama yaay. Léegi nag pour ma confirmer leen, mooy audio bi mu la waxoon Abdourahmane Sànq, mooy chèque bi ma defal maire bi pour maire bi libérer ñële.
Ok.
Waaye su libéré ñee ba pare.
Léegi Dogguma la pour ñu récapituler bu gaaw. Maanaam daal kër gi sa papa moo ko moomoon, da ngeen amoon ay doomu baay.
D'accord.
Léegi ba ngeen amee ay doomu baay, seen papa génn àdduna. Ñu waroon jël kër gi pour yóbbu tribunal pour mu àtte leen pour doomu baay jël seen part, jël seen part. Léegi kii nga xam ne moo nekk nii di Abdou, seen goro la, moo takk seen sœur.
Waaw.
Si moom si la ne léegi moom du seetaan kër gi ñu koy jaay ak yooyu, dina jël benn somme de sangam. Comme tribunal nee na famille bee dañoo war a jot 5 millions lu teg, xëy na yéen seen loxo jotul ginnaaw, mu daal di jël si poosam daal di fay loolu. Parce que maa ngi dégg sa frère bi nee na daf ko lebaloon pour sa yaay, pour xëy na ba ëllëg ci biir.
Loolu la leen wax moom, loolu la leen wax.
Waaw, loolu la Dafa lebal, ok.
wax sama frère. Comprendre nga?
Ok.
Léegi moom ba mu defee lii ba pare, dans les normes dafa war a ñëw nag ne Nogaye Beye say kayit a nekk nii.
Waaw, kayitu kër gi. Mu joxaat ko sa yaay.
Loolooy normal.
Ok.
Waa kay, loolooy normal.
après Dafa téye kayitu kër gi.
Dafa téye kayitu kër gi.
Ok.
Ñëw toog na 6 mois. Si la ñëw proposer un prêt bancaire. Comme kër gi dafa amoon ay fissure, moom mu commencé woon ko defar. Si temps bi koy defar, mu ne moom xaalis bu mu yoroon dafa jeex, mais dafa bëgg banque lebal ko xaalis. Mooy dafa dox si maayinu maire bi, parce que jamono jooju niveau xam na ni boobu ñun xale lañ, amuñu niveau étude, sama yaay jàngut, sama mag yu jigéen jàngut, xamuñu nu ñuy defee prêt bancaire. Comme moom cër biñ ko sama yaay jox, sama yaay daf ko jiital comme taawam. Sama yaay su ko doon président dana kii mooy sama taaw, mais moom fayul naar bi xoromam. Moom Abdourahmane Diouf, wallahi fayul naar bi xoromam. Mu ñëw proposer sama yaay un prêt bancaire pour nee dafa bëgg a yeggali ci kër gi kaw dëkk fa. En attendant moom day dem tuxu sax këram Almadi. Wallahi lii la wax. Ba mu waxee loolu, wax ko sama sœur bi, sama sœur bi wax ak ñun, ñu d'accord ci loolu pour dem ñu signer ko pour prêt bancaire. Képp koo xam ne signé na foofu, muy nu ñu koy woo sax, sooy def banque, ñi nga témoin, bépp témoin moom moo leen woo. Sama yaay woowul témoin, woowul leen, parce que prêt bancaire lañ demoon pour signer. Mu woo témoin, moom moo jël ay témoin boppam, Abdourahmane Diouf. Ba ñu yeggee, man mi ngi ñu yóbbu si xuru naar. Am na benn kër daal bu fa nekk. Man loolu laa jàppoon ba may xale. Kër lañ dugg nii, ñu wooñu ñu dugg toog. Man après laa xam exactement lan mooy notaire, parce que à l'époque xaw moo sax notaire. Année 2005, franchement, année 2001 maa ngi amoon sax 16 ans, xaw moo sax luy notaire. Nekkate moom daf ñoo yóbbu xuru naar si notaire. Ba ñu ñëwee si notaire tam, fekk ñu fa laa daam notaire ku dee ak sa bàmmeel. Benn xale bu góor lañ fa fekk, mu naan dafa noonu wàcc sax, naan waa ji da nga xaw a yàgg. Ñu gaare taxi, ñëpp wàccandoo. Ba ñu wàccee, dafa ramassé carte d'identité yi. Lu mu def? Ana diw Ahmed? Mën naa mën ma tegal sa baaraam, ma teg empreinte, parce que mënu moon signer sax. Man mii, ñi mën signer mooy ñi nga xam ne mooy ñu jàng ba mun signer, mooy témoin yi signé nañ, moom signé na, jabaram signé na dans l'acte de vente, parce que mi ngi nii ma téye, parce que l'acte de vente bi te li ma leen wan yëpp, man moo ma ko wan, man musuma ko am. Abdourahmane, 2022 lay soog a xam ni ñun ba ñu demee signé foofu pour banque lebal ko xaalis, nekkate moom lii la ñu signé loo. Comprendre nga? Jeu bu mu def.
Ok, léegi nag, léegi dogguma la foofu pour mu leer.
Waaw.
Maanaam ginnaaw bi mu jëlee 5 millions ak lu teg jox ko famille yële, dafa ni moom day defaraat kër gi, mais amul xaalis. Léegi Dem lebu ji banque xaalis.
Jeexal na.
Léegi mu ne leen kaa leen ngeen dem signer pour banque lebal leen xaalis. Yéen ngeen yaakaar ni banque moo leen di lebal pour ngeen eggali seen kër.
Merci.
Tandis que da leen teg dil, lebu jiwul banque, acte de vente la defar, mel ni yéen da ngeen ko jaay kër gi.
Merci Kali. Macha Allah. Tu as bien compris. Franchement, yaa ngi dégloo xel. Macha Allah. Parce que man j'aime bien ça. Léegi gis nga ba mu defee loolu ba pare, ñun comme dañ ko jiital, dañ ko jox cër. Kii soo ko fekkoon suñu kër, da ngay jàpp ni kii dañ ko seexal. Wallahi, ndax cër bu ëpp. Man du ma ne sax loolu, parce que ñun noonu la ñu yaree. Sama yaay daf ñoo tette. Sama mag bu jigéen, nee naa la ba ni may génnee Sénégal, musuma ko wax ni li ngay wax du dëgg. Waxatuma la ak ma ne ko da ngay fen. Moom mii su waxee dëgg te Yàlla tax, amul doomu Nogaye Beye bu ko mus a manque de respect, parce que dañ ne kii dafa fekk ay jirim, mu dimbali leen te Yàlla tax. Mais nekkate le gars dafa am leneen loo xam ne moom la doon préparer, benn coup monté. Mais xam nga xale day màgg, te sooy màgg di yeewu di jàng, di nga comprendre bu baax àdduna muy doxee.
Léegi pour nit ñi gën a comprendre, boobu yéen ay xale ngeen, ñaataat nga amoon à peine boobu ba mu leen
Man amoon naa 16 ans en 2001.
Loolu mineur nga woon.
Mineur laa woon, mais ba muy signé acte de vente bi, daf ko téye ba 2005 si lañ signé acte de vente. 2005 la ko def, date 2005.
Ok, non, may ma tuuti rek.
Lañ signé Acte de vente.
Daa am pour sénégalais comprendre. Maanaam yow yaa demoon signé ak sa beneen sœur, sa yaay signé woon na.
Sama yaay moo demoon signé, sama taawu yaay ak ku si topp ak jabaram moom ak sama frère bu nekk Italie muy Ndiouga Ndiaye. Sama rakk bokk ci parce que sama rakk moom duggul sax si lii bi.
Ok, léegi maanaam yéen ba ngeen di signé, xamu leen li ngeen di signé acte de vente pour wane ne que jaay ngeen ko kër. Leen da ngeen jàppoon ni maanaam prêt la, loolu daal ngeen jàppoon daal si kër gi yëpp, famille bi.
Xam nga lan lañ Amul, nee naa la ba ci ñi nga xam ne sax soo leen interroger muy ay témoin, amul waxtaanu sax ay jënd ak jaay. Xam nga lu ma am? Kaay, ana Ahmed, ñu ne nga ñu tegal sa baaram, Ahmed ne c'est pas signé. Ana Njuga, ñu ne Njuga, ñu tegal sa baaram, tegal sa baaram, signal, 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 signal. Waa ji jël papier dem, ñu taalaat oto yi, jël taxi ñibbi. Loolu lañ ci am jour boobu. Defuñu fa sax une heure de temps. Maître Binta Thiam fekk ñu ko fa, kenn ku góor lañ fekk te suuf la ñu entré si salle bu yaatu, amul bureau, amul lenn. Kii dafa ñëw teg ko stable rek, ana diw, sa carte d'identité.
Léegi dogguma la, maanaam kii leen doon signaloo newul waa famille bi yéen a nangu ne que jaay ngeen Momadou bi kër gi, waxu leen yooyu.
Amul. Amul waxtaan.
Da ngeen ñëw rek ñu ne signé leen, ngeen signé.
Ana waa ji dafa jëw ba mu récupéré carte d'identité yi, danaan ana diw, mu ne ma mu ne tegal sa fii ngay signé.
Warul Warul demee noonu.
nga signé.
Lu mu war a demee mooy acte de vente bu ñuy jaay, kii di nekk témoin bi wala di xaw ma notaire bi, li mu war a wax mooy yow yaay yaay, kii mooy doom, kii mooy doom, kii daf ñoo andi fii wane ne que yéen a ko jaay kër gi si valeur 10 millions ou 2 millions ou 3 millions. Est-ce que ànd ngeen si li mu leen jot a wax? Ngeen ne waaw, ñun ñoo ko jaay. Ñu daal di ne am signé leen comme yéen ña jaay, témoin signé leen. Noonu la war a demee normalement.
Kali, li nga wax nii mooy projet sooy def genre acte de vente yi, li nga wax loolu la war a demee. Mais sooy def njuuj njaañ rek doo ko jaarale fii, da ngay teg dil, comprendre nga? Léegi ñu def loolu, ñun bokk comme jiital nañ ko rek, comme dañ ko jàppee taaw ak cër buñ ko joxoon ak bon, soo ko gisee mu yor kurusam, taalibe Baay la nee na, je ne sais pas, parce que man gëm naa ne taalibe Baay may loolu nii. Man moom gëwuma loolu, parce que ku gëm Yàlla, wallahi am na loo xam ne rus nga kaa def ci àdduna. Kali, ma toog ba benn année, kër gi ñu naroon ko saisir. Boobu tukkiwuma sax, maa ngi Sénégal. Moom Abdourahmane Diouf mii ak Fatou Ndiaye ñoo ma woo téléphone. Boobu sax nekk ma kër ga, maa ngi woon sama atelier di liggéey. Ñu ne ma: "Ahmed, y a un problème." Ma ko la mënu ma ñëwal kër ga. Ma ñëw, ñu dugal ma seen néeg, ma toog ñu waxtaan. Ma ne la mooy problème? Mu ne ma damaa feebar, sama tànk bi dafa am problème, te xaalis bu ma yoroon dama kaa dépensé. Fu mu nekk nii magasin yi, fu mu nekk nii mu doon fay bii passé, moom laa fayee lay jàng xale yi, mooy ay doomam. Mais actuellement banque dafa nar a saisir kër gi, te suñ fa déposé wul xaalis, banque dina jël kër gi. Te li ma lay wax nii, si laa toogaatee ne Abdourahmane, ñaata nga soxla? Mu ne ma man daal lu ñu suñu amee 500 000 jëm kaw baax na. Ma woo sama benn xarit bu jigéen, Yàlla na def mu déglu live bi, mu yëkkati 500 000. Ma ànd ak ñoom, ma ne ko bul ma ko jox, nañ dem ba ci ñoom. Ñu yegg, ma ne leen jox leen ko mu téye. Ma ne ko soo leen paree ngeen remboursé waat ko 500 000 am. Mu ne ma waaw. Ma woo sama mag bu jigéen bi, Ndiaye. Ma ne ko Ndiaye, dama bëgg ñu waxtaan. Ma ne ko Ndiaye, grand prêt bi dafa yàgg de. Ma ne ko boobu ba léegi day fay. Mu ne ma noo, soo gisee prêt bi yàgg, day am pénalité yoo xam ne su ko fay, su fayul, kon su fayul moment weer bi, gars yi dañ koy tegal pénalité, moo tax prêt bi xaw a yàgg. Ma ko mais man comprendre parce que yàgg na lool. Mu ne ma waa Yàlla baax na, ñaanal ko rek su tane après fu mu nekk. Ma ko ok, d'accord. Wallahi wal faanu karim, ma jug dem. Moom it fay nañ ñooñ, fay na femme bi nga xam ne moom la amee loon 500 000, génne na xaalis fay ko. Yàlla def ma tukki. Ba ma tukkee, Yàlla def aussi sama mag bu góor tukki. Du dërëmu kenn nag ku ci dugg, dama koy wax mu leer sama baat ci kaw. Du ñaar dërëmam moom, du juróomi dërëm magam, du nijaayam, du sama nijaay, du kenn. Man jaayante naa fexe ba génn Sénégal ak ndimbal sunu borom ak ñi ma jàppale. Am na ñu ma jàppale nag ñoo xam ne, mais ça bokkuñu sama famille bokk, pour nga comprendre. Ba ma tukkee, ma góorgóorlu di jaayante bañ a daanu, fexe le tout ba sama mag bu góor moom it mu ñëw. Jour ba ma nekk sama mag bu góor dama kaa bëgg indi, xam nga lu ma wax? Jaru ko, toppatool sa bopp. Moom mii Abdourahmane Diouf, billahi wal kitaabi. Après je me posais des questions, kii qu'est-ce qui se passe? Ba 2022, benn copain bu ñu naan Samba Ñak, ku dëkk Unité 14, xam nga ko, moo yore genre boutique bu nekk si kaw taliba, amatu fa sax.
Samba ma woo téléphone di may tooñ, ñaan ma: "Fils booy, temps yor nga xaalis de, bàyyi su ma la laajee xaalis ngay bañ, yaa ngi nii di tabax." Ma ne ko: "Samba, tey nga maa ba fan laay tabaxee?" Mu ne: "Booy, yaa ngi commencé yëg seen kër." Ne ko: "Arrêté waaye nga ma yaa ngi si." Mu ne ma: "Si, yaa ngi yëkkati, bàyyi." Ma ko: "Samba, da ngay caaxaan woon." Mu ne ma: "Si." Ma ne: "Non, attends, y a un problème. Xale yi woon màgg nañ, grand bi amul droit tabax ci kaw taw du ñu woo, parce que léegi du ñu ay xale, ah, on est majeur, c'est normal. Mu jël benn affaire, balaa muy def dara day wax, parce que moom mu ngi def benn prêt bancaire, prêt boobu jeexagul, mu bu yëkkati ci kaw. Kon kii fan la bëgg a jëm? Moom prêt bi day gën a yàgg. Ma ne ok, d'accord. Ma ne Samba, c'est bon, jot naa la. Samba ne ma ko: "Non, dara garaaw." Ma coupé ko, ma woo sama petite sœur, muy ki nga doon wax noonu, muy Awa Ndiaye, si man la topp, parce que maa ngi moom ñoo gën a féete ndaw. Ma ne ko: "Dama bëgg ñu waxtaan pour dama dégg Abdourahmane day tabax ci kaw." Mu ne ma: "Dégg naa ko tamit." Ma ne ko: "Mais Abdourahmane waru tabax ci kaw." Mu ne: "Ah, moom prêt bi dafa jeexagut." Ma ne ko: "Ah, moo ma jaaxal, prêt boo xam ne xamuñu ñun mënuñu la wax prêt bi ñaata la, parce que dañ ko jiital." Nekkete waa ji moom pexe moom si après ngeen ni comprendre. Ma woo sama grand frère muy Maguette Ndiaye di juga, ñu waxtaan. Ba ñu waxtaanee ba déglu, ki ñu njëkk a woo suñu benn doomu ndey la, xam naa mi ngi seetaan live wala doomu vieille di seetaan live. Moom lañ njëkk a woo, ne ko dañoo bëgg a woo Abdourahmane Diouf, parce que dafa defoon prêt bancaire kër ga, te léegi Xadi duñu ay xale, ay mag lañ. Xadi Diop ne: "Tu as parfaitement raison, comme léegi majeur ngeen, da ngeen koy woo, wax ko carrément pour mu arrêter tabax bi, ngeen waxtaan ak moom, mu jël kër gi delloo ko seen yaay." Ma ko: "Waaw, mooy normal sax." Léegi ma woo sama grand frère, woo Awa Ndiaye, ñu woo sama mag bu jigéen Khady Diop sax mu digal, dafa ne balaa ngeen di woo grand bi, woo leen seen mag bu jigéen Khady Diop. Su fekkee mi ngi may dégg, moom moo ñu digal loolu: bu leen woo grand bi, woo leen seen mag bu jigéen ba pare, moom mooy rendre compte jëkkëram. Ñu ne ok, d'accord. Ñu woo suñu mag bu jigéen, mi ngi tombé jour anniversaire am. Comme ñun Yàlla daf ñoo yaree, ñun ñëpp dañuy toonati, ñu woo ko, mu nekk surprise. Ñu ne ko surprise, ñun trois ñooy waxtaan, ñun quatre, man, Fan Ndiaye, Ndiouga Ndiaye, Awa Ndiaye. Mun naa la woon appel bi sax, parce que appel c'est enregistré, parce que man le gars, à la fin j'avais des doutes si moom, wóoratuma ko, ma enregistré appel bi. Ñu woo ko, waxtaan moom, ne ko: "Ndiaye, man de damaa dégg kër ga dañ ko commencé tabax et man comprendre ma te Ndiaye boobu ba léegi grand bi prêt bancaire, man xaw ma ñaata la lépp, xamuñu kañ lay jeex. Damaa bëggoon Ndiaye, su fekkee grand bi dafa desal banque lu bëri, na ma ko wax, man ak sama frère ñu jël xaalis ñu fay banque bi, kër gi ñu mu delloo ko borom." Sama mag bu jigéen Ndiaye la ma wax, mi ngi fii, ne ma: "Ahmed, tu as parfaitement raison, li nga wax dëgg la, mais soo gisee grand bi di tabax ci kaw pour accélérer prêt bancaire bi." Lii sama mag bu jigéen moo ko wax. Ndiaye du ko weddi, moo xam ne sax du ko weddi, parce que xam na li mu ko def. Mu ne soo gisee grand bi tabax ci kaw, c'est juste pour accélérer la banque, moo tax muy tabaxaat ci kaw. Ma ne ko: "Waa léegi na arrêté tabax bi, mu wax ma ñaata moo des banque, ma fay ko, ma fay banque, mu jël kër gi delloo ko sama yaay." Man sama baaxu bopp jàpp ni nit la koo xam ne dafa fekkoon ay jirim yu sonn, mu dimbali leen te Yàlla tax. Ma ne: "Ah, kii de mérité woon na sax am kër goo xam ne moo koy moomal boppam ak njabootam." Man loolu laa sama grande sœur bi ku dee ak sa bàmmeel, parce que bëgguma wax loo xam ne ñu ne Ameth Ndiaye wax li ma ne waxuma ko. Man ma wax loolu sama bopp, maa ko wax Ndiaye bu déggu. Ndiaye ne li nga wax dëggal ba kontaan ci, du caaxaan. Ma ko léegi après suba kër gi ñu gérer ko, man ak sama frère ñu ngi liggéey, ñu ngi def lépp, ñu gérer kër gi tranquille. Moom mun a toog comme toog benn place, ah, malgré am na kër, mais ñun góor yi nekk suñu fa, moom moo nekk si kër ga te moo ñu mag. Ndiaye toog suba sa déglu ma ko weeru koor, ma naa xam naa koor gee ko sonal. Ma toog lendemain bi dégguma ko, ma woo sama rakk bu jigéen, ma ne ko: "Ndiaye de woo." Mu ne ma woo ko. Ma woo Ndiaye téléphone: "Ndiaye, na nga def? Ça va, yaa ngi si jàmm? Ka fooree ma xaa koor bi la son de, maa ngi la doon déglu sax. Mais que waxtaan nga sa jëkkër?" Mu ne: "Waaw, waxtaan nañ, xaaral ma yéeg ci kaw." Boobu mi ngi woon ci suuf, parce que boobu sama yaay suuf la nekk, ñoom si kaw lañ nekk. Ndiaye yéeg ne ma: "Waaw, waxtaan ak sama jëkkër." Ma ne ko: "Waa léegi ñaata la wax moo des prêt bancaire?" Mu ne: "Waa man daal amee sama jëkkër daf maa woon kii, génneel na ma ay kii neen ay papier. Man daal papier yu ma génneel, gis naa ni ñun ñoo ko jaay kër gi." Ma ne ko: "Pardon?" Ñoom ñu sëy pendant des années, am taaw ju mag. Te li ma leen wax nii saaga yàqamtee xeex la, parce que j'ai les audio pour ngeen xam ne Njaaya su dofut nekkut ak xelam, parce que munoo wax tey lii, suba nga wax lële, c'est impossible.
Njaaya mooy sa grande sœur bi.
Mooy seeg waa ji.
Moo nekk nii.
Moo ne kii mooy Fatou Ndiaye.
Cey.
Lu ma bett ci moom nag, loo xam ne wallaahi yaakaaruma ko woon ci moom, jàpp mu woon ni doom ji dina mës a génnee ndayam, parce que gëw ma ko, musuma gëm lool.
Mais Ndiaye Ndiaye mbaa jàmm ko dalit.
Mais li ñuy wax Ah kat, ah, soo ko yow de soo ko xamee wax ma. Njaaya laa la wax, Njaaya. Njaaya ma woo ko téléphone, Njaaya na ma sama jëkkër daal wan na ma kii, nee na ma daal, c'est-à-dire yéen a ko jaay kër gi, bon moo ko moom, man xaw ma dara ci kër. Njaaya nee na moom xamul dara ci kër gi, nee na moom xamul dara. Te moom jàng na ba
Ndiaye léegi lu tax laajul jëkkër ji ne ko yow sama borom kër, sama famille, kañ lañ la jaay kër gi? Dal ci kaw borom këram moom.
Merci. Merci Kali, jërëjëf. Normalement loolu la war a wax.
Waaw.
Ma ne ko Njaaya, yow ñoo jaay si jëkkër kër gi? Mu ne ma ko waa léegi ana xaalis bi? Mu ne sama yoon nekku ci. Ma ne ko pardon? Mais li ma gën a métti si wax jooju, mais dafa am benn kàddu bu Njaaya génnee, te kàddu boobu doomu Ousseynou Ndiaye ak doomu Nogay Bey xalaatul loolu. Ba Njaay waxee dama tiit. Mu ne da ngeen jàpp seen yaay su faatoo ngeen miiraas ko, moo tax ngeen waxu ko kër gi instant yi. Ma ne ko Njaaya, foo jëlee xalaat bi? Yow moom xam nañu, moom xam na ay raqam. Wallahi soo ko doon ay laaj ay raqam, moom soo ko doon laaj ay raqam danaan la ñii ñoo gën a sedd. Du alal moo ñuy booleeg nit. Kali ñu dañoo doylu, suñu yaay daf ñoo yar si doylu. Am na ko wax su bugg parce que xam naa su ma duggee émission bi dinaa ko dagg, parce que su ma sama yaay moom xam naa du ma ko continuer. Wallahi du caaxaan. Njaay na ma daal sama jëkkër li ma wax laa la wax, c'est simple. Danga maa wax ma ñëw wax li sama jëkkër wax, man affaire kër sama yoon nekku si. Ma mer coupé na ko, damay woo sa jëkkër léegi. Ma woo jëkkëram, mais xam naa comme mu ngi woon ci kër jëkkër ji, dégg na ma parce que xam ne damaa mer te xam na man maay kan, te wóor na ko wóor Yàlla su ma nekkoon Sénégal du fa fanaan. Billahi wal kitaabi, su ma nekkoon Sénégal Abdourahmane du fanaan ci kër gi, may toog si mbedd bi jamais. Moom xam na ko sax. Ma coupé woo jëkkër, jëkkër ji jëlu ma. Ma woo sama raq bu jigéen, sama raq bu jigéen ma loolu mooy lan? Yow jox yow da nga dof waay. Moom moo coupé woo Njaaya. Ba mu wooyee Njaaya ne ko Njaaya yow lu xew? Yow nga am Ameth Ndiaye li muy wax man comprendre ma ko. Mu ne ko man daal Ameth Ndiaye moom ma woo di may laaj la sama jëkkër wax laa ko wax. Kali déglu leen.
Allo.
Allo, oui, Ndiaye.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, maa ngi ci kaw yéen.
Ah, yaa ngi ci kaw.
Waaw.
Ma ne affaire bi dañ ci jot a wax ak Abdourahmane.
Waaw, wax naa ko barki démb ci guddi.
Waaw, léegi.
Léegi nag li ma wax barki démb ci guddi moom laa doon rapporté Ameth Ndiaye.
Waaw.
Ameth Ndiaye moom ma woo, ma rapporté ko li ma Abdourahmane wax.
Waaw.
Waaw, parce que nee naa ko kër gi depuis boobu ba léegi mosuma see waxtaan ak Abdourahmane.
Ouais. Mais parce que wax ko loolu.
Kër gi Xaw ma nan la demee, xaw ma ci turu kan la ne. Comme léegi
Si, yow xam na ci turu kan la nekk.
Dégg nga lu mu wax? Nee na boobu ba léegi kër gi musu see waxtaan ak Abdourahmane. Mais lan la war a waxtaan ak Abdourahmane si kër gi? Benn question su fekkee dafa dëggu. Nee na xamul kër gi nu mu demee, xamul si tuuru ku mu nekk. Njaaya wax lii de, sama mag bu jigéen moom moo wax lii. Te am na yeneen audio yoo xam ne comme dañoo nekk si wàllu yoon te yoon àttegul, yooyu dañ koy côté bàyyi ko si suuf. Moom xam na ko sax Njaaya, parce que fii moom nee na moom xamul. Moom jabaram Abdourahmane takk la ba année ba mu ko takkee ba ñu am doom joo xam ne am na 21 ans, xaw ma 23 ans. Moom Ndiaye nee na jëkkër moom dëkk na 21 ba tuxu vingt, moom dañ ko maye fii si kër papa lañ ko muuree, mu dem sëyi 21, 21 mu jóge 21 ñu indiwaat ko suñu kër. Ba nii may waxe yow ba 2022 Ndiaye moom xamul kër gi ban ku ko moom, ne moom xamul ku ko moom, nee na yoonam nekk si, xamul ku ko moom, intéressé wu.
Sa këru papa mu ne xamul ko ko moom.
Ah, parce que nee na la ko jëkkër ji wax daal moom la wax, moom xamul, nee na moom Ndiaye de. Mais suñ demaatee si biir nga xam ne Ndiaye mii je ne sais pas ba xam jëkkër ji koy waxloo.
Léegi sa Sa sœur bi doon wax sànq mënuñu ko am ci live bi moom it mooy kii doon kii léegi.
wala moom mooy wax. Mun naa yëg, mun naa yëg. Awa Ndiaye mun ngaa def demande parce que mi ngi lay dégg.
Nu mu tudd?
Awa Ndiaye.
Nu mu tudd?
Awa Ndiaye. Non, moom Live moom ah be.
Awa Ndiaye. Léegi sa jabar na mool Awa mu jox ma sama numéro, mu capturel ma compte TikTok am, mu def demande ma jël ko. Parce que moom it comme jigéen la.
D'accord.
Nit ñi comprendre xam lu xew parce que là presque y a 8000 personnes yu seetaan YouTube bi, am na ñu koy def direct. Parce que bëgg na xam lu xew. Yow li nga expliqué moom dugg na si nopp, leer na. Moom it jigéen la, il faut mu ñëwit mu kii doy na waar daal.
Kaa bii su ma si naree fen, su ma si naree fen, wallahi li ma gën a bëgg sama àdduna mooy sama yaay, Yàlla bu mu ko gis.
Mais est-ce que entre temps sa sœur bi, comme yow yaa ngi France, sa beneen frère mu ngi Italie, est-ce que réeroowu leen entre famille?
Italie.
Mu mere leen yéen, faral jëkkëram, xam ne que xëy na mu nekk ak jëkkëram moo ëpp avantage que yéen a ngi Europe, peut-être mosu leen ko may 100 francs, mu mere leen. Est-ce que du loolu?
Su ma la kali, su ma la tegalee audio bi nga xam ne jëkkëram moo koy wax ay doomam, parce que doomam yi dañ daan jàppante, ñu may woo di may wax, man munu ma woon comprendre xale yi lu tax ñuy xeex seen biir. Xam nga seen papa lan mooy lan lay jëlee doom yi di référence daan xool leen seen nijaay ak seen i tante. Est-ce que mos ngeen dégg ñu waxante? Musul am. Nee naa la kali, kii soo ko laajee, soo ko laajoon tey Ndiaye ne ko Ameth Ndiaye mii lan moo nekk ci xolam ak seen diggante ñaar, danaa la kii xolu jamaa moo nekk ci moom. Moom nee naa la Ndiaye mi, man je me pose des questions, est-ce que kii Ndiaye ba ma xamoon la wa? Mais kali, nee naa la ñun amuñu nëbbante. Ñun suñu yaay ni mu ñu yaree, xam nga lan la? Kii moo mag, yow yaa si topp, yow yaay raq. Gis nga sama raq bu jigéen bi Awa Ndiaye, mus naa kaa dóor ci ndab. Te li tax ma dóoroon ci ndab, xam nga lan? Werante lañ doon def. Sama beau frère wax, mu ne ko non, loolu du dëgg. Mais ba ma koy pes, wallahi teyuma ko, teyuma ko, parce que yareewuñu loolu. Man dama tiit. Moo tax ma ne la ñun musuñoo am problème ak Njaaya, musuñoo xuloo. Dañ kaa mus a jox kër, jiital ko, te musuñoo werante ak moom ci dara. Musuñoo am problème.
Léegi tey jii ba ngeen eggee foofu, mbir mi kan moo ko yóbbu tribunal? Yéen a ko yóbbu tribunal wala jëkkër ji moo leen yóbbu tribunal yéen?
Ñun si boppam, man ak sama sœur, parce que balaa ñu koy yóbbu tribunal dañ kaa waxtaanee ci néeg. Waxtaanee ci néeg bi mooy dañoo am ay kilifa, dañoo am suñu raq papa boo xam ne mooy du mu ngi dund, man papa laa koy woo sax, mooy sama papa, mooy papa Sidi. Am suñu taawu yaay bu jigéen boo xam ne mooy suñu taawu kër bu jigéen sama côté yaay, muy Khady Diop. Ñoom ñaar lañu toog waxtaan, ñoom ñaar ñu woo Abdourahmane, ñu dem seen kër, ñu dem kër Khady Diop toog boo waxtaanee fa 2 minutes.
Nee na moom mënu ko kii comme
Waaw nag, mais da koy envoyé sa téléphone, yaa ngi numéro Kali.
Non, yónnee na ma ko.
Ok, d'accord, merci beaucoup.
Léegi mu def demande, ñu jël ko wax.
Pour Kali ma wax la carrément, ñun musuñoo xuloo, musuñoo am problème, musuñoo discuter. Ñaar ñun ki la mag. Mooy sa kilifa.
Nu mu tudd sa sœur bi, nu mu tudd?
Moom Awa la tudd, Awa.
Awa, defal demande, defal demande. Yéen ñi def demande, mën ngeen dindi seen demande yi ba Awa ak kii frère am expliqué.